Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. Kër Khadim Électronique ñëwaat na di leen def benn vidéo. Tey photo bi laa leen présenté comme ni mu mel nii. Boo leen ko bëggee def benn application boo xamante ni bu facile la te yomb, te li muy laaj ci connexion bëriwul. Léegi application bi dinaa ko dugal ci suuf vidéo bi. Da nga dem fi nga xamante ne mooy Play Store. Application bi moo nekk nii. Ginnaaw ba nga téléchargé ba noppi, léegi da ngay dugg ci biir application bi. Exemple, tey dañuy jël ki nga xamante ni mooy Sëriñ Abdou Karim Mbacké. Nga daal bës OK. Ndax photo bi dafa yem ci visage kanamam, dafa yem ci kanamam ñett, kon aajowul ci defar. Mais dama lay bàyyiloo xel leen, fekkee photo boo xamante ni sa jëmm yëpp dafa génn, boobaa du ko man. Photo bi li muy application lu mu aajowoo, lu mu soxla mooy sa visage. Boo xoolee mbind bi, boo xoolee application bi, gis nga ko, visage rek la aajowoo, sa kanam. Léegi sëñ Abdou Karim Mbacké nii la mel. Bu la neexee nga changer couleur, bu la neexee nga indiwaat comme ni si ginnaawam couverture bi. Gis ngeen photo bu rafet la, gis ngeen nii la mel. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a jël sa jëmm yëpp moom, ça dépend ci photo bi ni mu mel. Tey nga jël Abdoulaye Wade, gis nga ko moom, boo xool dafa dagg kanam gi tuuti, mais mën nga koo orienté. Mais bul fàtte nag li ma la wax, faaw nga jël sa visage kanam gi rek di tàmbale sa dënn bi jëm kaw. Mais boo bëggee jël sa jëmm jëpp bëgg koo def nii moom du sotti. Gis ngeen ko, Ablaye Wade nii lay def. Bu defee yaay xool couleur bi nga mën koo changer, bu la neexee nga def nii, nii. Ngeen gis, bu la neexee nag couleur yu bari am na fi. Ngeen gis, voilà. Mais li ma lay conseillé mooy boo ko defee nii ba noppi, lenn conseil laa lay wax mooy bul bës appliqué, appliqué bu ko bës, da ngay jël sa capturé ko, volume bi koy fay ak volume bi wàññi, foofu ngay boole war koy capturé. Ndax li waral lu tax ma la bu ko bul bës appliqué boobu mu la woon, boo ko bësee pour application bi day feeñ ci sa photo bi toujours, te loolu boo ko daggee mën naa wàññi sa photo bi dara. Léegi ñu dem bës appliqué. Ci nga ko, li ma lay wax moo nekk nii, pour application bi moo nekk nii, te kon boobaa photo bi du rafet. Kon fii la yem ak yéen vidéo bi ba beneen yoon incha Allah. Bul fàtte abonné fii ci Kër Khadim Électronique te bës notification bi, moo tax vidéo bu dugal nga mën cee jot.